Jërëjëf, ñu santaat leen bu baax, gërëm leen ci teewlu gi ngeen di teewlu Dal Jàmm. Tey nag dañuy leen di indil ci ñaari baati wolof yi nga xam ni mënees na ko wax ci tubaab, waaye nan lañ koy waxee ci wolof. Day ñaari baat yoo xam ne ni niñ koy waxee ci tubaab, waaye nan lañ koy waxee ci wolof, loolu day lu ama am solo. Xam naa waa régie danañ ñu afficher li nga xam mooy texte bi. Baat boo xam ne ñaari baat la yoo xam ne nii mën nañ ko wax ci dañ koy wax ci tubaab, waaye nan lañ koy waxee ci wolof nag. Bi ci njëkk mooy maanaam troublé, trouble. Ah, nit ku jékki-jékki rek trouble, jaxasoo daal. Nan lañ koy waxee ci, nan lañ waxee si, ah déedéet, du jaxasoo, baat bi tudd noonu. Bi ci des mooy maanaam tardé, nit ku tardé, comme man ni ma def tey, nga jékki-jékki war a des émission nga tardé. Tardé bi nan lañ koy waxee ci wolof? Diw daa tardé, nan lañ koy waxee ci wolof? Ma ñëw balaa ngeen a ñëw ci réponse bi, ci benn thème bu am solo. Mooy nit ku nekk waxam war na koy sàmm, di ko hésiter balaa muy génn ci gémmiñam, ndax wax lu ëpp mën naa dugal nit ci guuta goo xam ne nii ba keroog muy faatu sax du deñ. Mën naa faatu sax baat booba des fi. Am benn dof boo xam ne dafa waaj ku wér di xel la daal, dafa dëkkoon fële ca Mbàkke ca Càlle. Ñu di ko faj, di ko faj ba yàgg mu jékki-jékki mel ni ku wér. Doomi nijaayam am doom, ñu war koo ngénte ji njaareem. Ñu ne ko: "Ah, sa doomi nijaay de daa am doom." Mu ne: "Te ngeen maa dimbali yóbbu ma ca ngénte la." Ñu ne ko: "Déet, yow sa xel mi neexut, buñ la yóbboo itam da ngay jaxase foofu rek, toogal." Mu ne: "Te ngeen maa dimbali, sama doomi nijaay de, te man tane naa bu baax fi mu ne nii." Bi mu hésité nag, waa kër gi yërëm ko, daal di ne: "Kii dafa mel ni xel maa ngi ñëw. Ah, bismillah. Kon léegi, ah, solul." Mu daal dem sangu. Bi mu sangoo solo ba génn it, xel gën a dalaat. Ñu ne: "Ah, léem composé de ànd na kii de, kon ñëwaat na temps normal." Ñu ne ko: "Léegi yow kon da ngay xaar balaa oto yee départ, buy dem ñu yóbbu la." Mu daal di xaqataay. Bi mu xaqataay, ñu ne ko: "Waaw, sa waay, yow looy ree?" Mun: "Damaa xam ne su ma yeggee ca ngénte la, li may njëkk a def mooy rendi xale bi." Ñu ne: "Ah?"
Biru muy dem.
Mu ne: "Waaw." Ñu ne: "Ah way, sa waay, yow moom, yow koy alhamdulilah ba jotoo génn kër gi. Yow kay, yow sa waay, yow kay Yàlla baax na ba génnoo kër gi sax."
Koy mënu dem nag.
Daal na ko: "Bismillah, kon léegi yow moom faral toog." Mu ne: "Teyit bu ngeen ma bàyyee ci kër gi, ma taal kër gi."
Ah waaw, war mii wér na yéen.
Léegi nag waa kër gi daal di ne: "Waay, looy wax ni?" Mu ne: "Loolu kay amul caaxaan, bu ngeen ma fi bàyyi may taal kër gi." Léegi nag ba pare dem jël seesam toog ne di leen seetaan. Ñoom daal ñuy dugg ko génn, di dugg ko génn, di dugg ko génn ba tardé, maanaam tudd mi ñu war a dem. Mu jékki-jékki daal di xaaxataayaat, daal ne: "Yéen yéenay dof." Ñu ne ko: "Ah." Mu ne: "Man maa leen tere dem." Ñu ne ko: "Ah." Mu ne: "Du ngeen ma yeew yéen? Li ma leen wax yëpp, yeew leen ma. Bu ngeen ma yeewoon ba tey dem ngeen." Ñu ne: "Moo ne wax na solution di." Waaye lu koy jàpp, takk tànk yeeg loxo yi, yeew ko ci taatu garab gi. Léegi biñ koy yeew, keroog suba gi ci lañ ko yeew. Xam nga bu naaj wi tàngee, ker gi day déplacé wu. Lu jant bi gën a wër rek, ker gi déplacé wu.
Dëgg la.
Léegi nag ñoom biñ demee bay côté 14 heures, ker gi déplacé wu nag, naaju jant bi fekk ko foofu nag. Benn waay romb ko, mu ne ko: "Diw, kaay yeewi ma." Waa ji ne ko: "Loo de bañ yeew la?" Mu ne ko: "Xanaa wax lu ëpp rek. Lu ma mën a dal, wax lu ëpp moo ko teg, ndax su ma waxul woon lu ëpp,
kenn du ma fi yeew.
Kenn du ma fi yeew." Loolu dafay tegtale rek, soxna Jaara, ni nit balaa waxam a génn, war na koo xool.
Macha Allah. Dëgg Yàlla.
Daa nga gis sax bu ñuy tagg diw, dañ naan diw ma ca benn baat ba, bu waxee ren balaa waxati di déwén.
Dëgg la.
Loolu mooy wax poids bi mu am, ndax tànk waxoo xamagoo fu ñu lay catégoriser. Moo tax nit soo ko naree wax dara sax, war ngaa calculer waat baat bi, xoolaat ko, étudier waat ko ba nga xam ne soo ko ko waxee, yow non seulement doo ko blessé, mais non seulement bu lay répondre yow du la blessé.
Déedéet.
Parce que léegi nit ki fi ne, fayu tooñ moo gën a metti tooñ.
Fayu tooñ.
Waaw.
Ku la tooñ nga fayu.
Maanaam kiy fayu mooy gën a metti la yow mi tooñoon, ndax nit ki boo ko tooñee buy fayu day xool nam gën nu mu mën a doubler loolu.
Pour fayu la ko. Moo tax bi ngay tooñ nit ki bàyyiwoo ko xel, mooy bi ngay wax nit ki lu ko metti, yow bàyyiwoo ko xel, mais moom buy fayu baat bi nu mu gën a ñaawe da moom it da koy day doubler loolu pour mën a am satisfaction ci tooñ gi nga ko tooñ.
Dëgg la de. Dëgg la.
Loolu di lu am solo. Xam naa sama cax bi nag moom ñëwagu leen ci, waaye mën naa leen ko baaxee.
Ay ci ñu
Su fekkee nit ah.
Janna.
Waaw, jar na. Tey moom tey c'est la première fois, c'est la première fois Famanta indi.
Yee. Macha Allah, Famanta daal.
Boo demee da nga koo liir fii.
Jël sama temps bi nga waxee noonu. Laa ko bind.
Xalaat yebal xel mi.
Ah, yabal xel.
Non, yow moom amel naa la.
Macha Allah. Oui ma.
Non, sérieux, billaay xool.
Laajal sa neex.
Non, sama neexal day ñëw.
Waaw, non, sa neexal moom day ñëw, yow moom jàmbaar.
Macha Allah, tey
Mais pendant 2 mois yaa ngi door am réponse.
Réponse 4 mois kay bañ tàmbalee ba léegi.
Ah, 4 mois ba léegi yéen yaa ngi door a am réponse.
Waaw, mais am naa réponse. Au moins am naa réponse.
Waaw, au moins am nga réponse. Xam nga wolof dafa bari jaxasoo jànnaxe fi ne benn bu ci nekk ak kii bi mu lay ak état bi mu lay fekk mu loolu foofa la réponse boobu di ñëwee.
Fi mu war a taxaw.
Waaw, nit ku tur bi koo xam ne dafa kii daal, loolu la ñuy wax kii dafa jànnaxe. Waaw, nañ ko bàyyi tuuti mu daal jox ko ndox, xel mi ñëwaat. Li nga xam ne ni mooy bu ci topp mooy tardé. Wolof da koy wax déeya.
Dee.
Waaw, yow da ngaa déeya.
Déyal, déyal.
Waaw.
Déyal.
Yow da ngaa déeya mooy yow da ngaa tardé.
Tardé.
Fi ne même bu ñuy wax wolof sax, bu ñëwee ba ci diggante yooyu day am baat yoo xam ne duñ ko mën a wax mu leer. Waaw, bu fekkee nit dafa tardé, wolof yi dañ koy wax ne yow da ngaa déeya. Waaw, wax dëgg Yàlla wolof nag di ay baat yu riche yoo xam ne
Yow sëñ am dangaa dee tey.
Vocabulaire bu
Waaw, tey damaa dee. Waaw, loolu la ñuy wax diw yow da ngaa dee de. Waaw.
Maam Jaara, damay souligner rek ci wàllu li mu wax ci wàllu kàddu.
Wax.
Ah, Cheikh Ahmad Bamba dafa wax ne is kullu ma nataxta bil lisaani yaktubuhu malaa'iku rahmaani. Ne lépp lu ñu tudd ci làmmiñ, malaaka yi suñ borom yi dañ koy enregistré. Moo tax nit lu muy wax rek war na remuer la langue trois fois avant de parler. Sama benn kilifa daan na ma wax ne am na ñoo xam ne bu ñu naree wax, nañu yëkkati àdduna ak li ci biir jox leen ngir ñu noppi. Nee na am na ñoo xam bu ñu naree noppi tam, nañu yëkkati àdduna ak li ci biir jox leen ngir ñu wax. Ah, kon cela signifie que ni nit jotaay boo gis am na ñu war a wax, mais aussi tamit am na ñu war a noppi. Daan na ma wax ne jamono daa toll foo xam ne ku am sa itte booy doxee na nga ko doxee. Nee na soo delsee na nga dugg sa kër, tëj sa bunt te noppi, te xam ne ab réew bu ñëpp dee wax, nee na noppi jot na. Nee na ab réew bu ci màbb rek desee, nee na ku yëngu rek yaa yàq. Ab réew bu ci màbb desee, nee na ku yëngu yaa yàq.
Mais sëñ Moustapha, léegi ñun jamono ji ñun am nañ problème de. Boo xoolee sunu médias yi, boo xoolee nu affaire yi di fonctionner, surtout réseaux sociaux yi, gars yi chaque jour ñi ngi live, te moo taxit ay tooxi doona rek la ñuy wax de.
Dëgg la, waaw.
Ay tooxi doona rek la ñuy wax. Waaw, c'est que nag aussi tamit wax, il faut peu parler et beaucoup dire, et non beaucoup parler et ne rien dire. Sénégal looloo fi am, dañuy wax lu bari te duñ wax ji boo ko nattee du am njariñ.
Du am njariñ.
Waaw, wax lu tuuti te mu tënk njariñ lu bari aussi tamit.
Xayru kalaam.
Dafa am, waaw, mooy li nga wax nii léegi. Waaw, da ngay wax lu tuuti mais aussi tamit sens bi am solo, mais pas beaucoup dire et ne rien, beaucoup parler et ne rien dire. Law kaana kallaamun fiddatan laa kaana sukutun zahaban. Sëñ Tuubaa nee na bu wax doon xaalis, nee na noppi wurus lay doon.
Macha Allah.
Waaw, nee na sama kilifa gi daf ma daan wax ne gor goo xam dafa solu ba jekk, nee na toog ci barab noppi, nee na mënees na koo jiiñ lu ne, wàll yi sax mënees na ko koo jiiñ.
Ba noppee.
Waaw.
Noppi am na solo de, sëñ Am.
Waaw, loolu la sëñ Cheikh Mbacke daan wax.
Waaw, ku wax ñu xam la.
Waaw, am na kilifa gu mag sax da daan daf maa mas a wax, damaa bañ a tudd turam ndax xalifa la léegi, daf ma daan wax ne ma: xam nga lu tax du ma wax? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma ndax boo waxee ñu posé sa poids bi nga doon.
Dëgg la de, xam fi nga ne.
Mu ne ma su ma waxee, mu ne ma su ma soloo noppi kenn du xam ki ma doon. Mu ne waaye mën na maa noppi ñu jàppe ma kilifa gu mag. Ma wax ñu évaluer ma, ñu daal di may multiplier par zéro, ne kii di matul sax genn wàll libar. Nee na mën na maa sol lu ñaaw ñëw ñu ne ba mu wax. Nee na ma wax ñu daal di may peser ma mat 2 kilo.
Dëgg la.
Mu ne ma ñaar yooyu yëpp nag soo ci bëggee mucc da ngay noppi. Daal di may tegal ci ma ci ne ma soo waxee, ma ne ko ah, mu ne ma sonal nga ñi la sopp, sonal nga ñi la bañ.
Dëgg la.
Parce que ñi la sopp dañuy nekk di défendre li nga wax, ñi la bañ dañuy nekk di xajamal li nga wax.
Dëgg la.
Mu ne ma ngir ma noppal leen ñoom ñëpp damay solo rek noppi.
Te
Moo tax ba léegi ba fii may wax ak yow nii doo dégg mu wax.
Macha Allah.
Waxam bokkut ci maanaam mbiram, même bu doon même boo àndoon ak nit ngeen waxtaan mu war ko tontu it, yow lay wax ne la tontu ma ko rek.
Ndeysaan.
Waaye moom du wax.
Du wax.
Xanaa mu nekk néegam ngeen di waxtaan waxtaanu àddina. Moo tax nit ñi boo xoolee blessé bi gën a metti, wax naa ko ci temps campagne bi, mooy bi nga xam ne nit ki da koy wax nit ki, mu gaañ ko ci xolam te du xam ne gaañ na ko. Te des fois dañuy utiliser baat yoo xam ne ni duñu xam gravité bi, poids bi ni mu toll. Am na baat yu ñuy sewal yu tuuti, mais day gaañ doomu aadama.
Impact yu bëri.
Waaw, loolu lu mat a bàyyi xel Te loolu sëñ Tuubaa da ko waxoon, daf ne nasihun bila xirsin alimun muallamun saqiyum bila manin kalaaman yu laynu.
Surtout lu am solo la.
Loolu mooy faquulaa lahu xawlan layyinan.
Moo tax ñuy naan la parole, c'est une arme à double tranchant. Comme paaka la rek.
Waaw.
Gis nga tey jii nii kàddu bi mën nga ko utiliser. Man ma jëlee ko nii, mais sëñ am mi ngi ko jëlee nale. Parfois contexte la ak nu tubaab bi di wax, le mot n'a que de sens que dans son contexte. Utilisation mooy parfois dafa am solo tellement. Moo tax gis nga lépp looy génnee ci sa làmmiñ, il faut que nga koy saytu. Comme li muy wax, remuer sept fois la langue dans la bouche avant de parler. Loolu c'est important te léegi defatuñ ko.
Macha Allah.
Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayrun aw
liyasmut.
Macha Allah, jërëjëf.